يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ama baad, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy seetaan fii ci Az-Zikra, ñoo ngi dellu si di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen teewlu, di leen présenté direct boo xamante ni moom la ñu commencé am ko ak al murshid al oustaz Cheikh Bachir Cissé, mu ñëwaat ak yéen ci saafuwante ak yéen ci weeru koor gi. Gannaaw loolu itam mu fàttali ñu rek ak tuuti tuuti rek ci Az-Zikra, ci naka la nit mën a def ba am taqwa ci weeru koor. Loolu daal mooy li ñu fas yéene waxtaane ci ay kàddu yu tënku. Kon Cheikh Bachir Cissé, fa tafaddal mashkur.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa afdalu salaati wa atamu taslimi ala sayidina Muhammadin alsaadiqi alwaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi gurri almayamin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi ak fu ngeen mën di nekk ci gox yi ci àdduna bi, di ànd ak seen soppe, seen wóllëre Mouhamadul Bachir Cissé ci Az-Zikra, di fàttaliwante ak yéen ci ay tomb yoo xam ne dafay soxal suñu diina lislaam ak suñu dundin ci biir diina. Ñu ngi ci shahru Ramadan. Tomb biñ jukki tey waxtaanee ko ak yéen mooy ban occasion la nit mën a def ci shahru Ramadan, muy mois di Ramadan, ba mën a am taqwallah. Ndax Mawlaay Idrissa, buñ seetloo ci Alquran, objectifu koor nekkul régime kese, wala am ci wér gu yaram kese, wala xiif ak mar, wala sakkanal poos kese. Objectifu koor dëgg ci Alquran mooy am taqwallah, ragal Yàlla. Looloo waral bi Yàlla jàngalee ne farataal naa ci yéen woor kam ni ma ko farataalee woon ca xeet yeneen jiitu woon, daf ne ndax ngeen man ca amee ak ragal Yàlla. Kon loolu mooy objectif. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Waaye mu teg ca ayyaamam maadudaat, mooy koor da ngeen di profité ci occasion ba, ndax fan ya dafa néew bañ mën koo lim, gën caa bëri 30 jours la, bu néewee ba néew nekk 29 jours. Nga xool nag 29 jours yoo xam ne Yàlla dala ko programmé, wala 30 jours, ne la defal effort fexe ci am ragal Yàlla, ba pare gunge la ko ak sërica. Ndax gunge bi ak sërica mooy sax na ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis, donte boroom xam-xam yi dañuy wax xadis ba daif la, waaye ci majaalu wax ci ngëneel manees na koo jàngale, ne 10 fan yi njëkk ci weer wi Yàlla da ko def muy 10 fan yoo xam ne yërmande kese la. Xam nga ki bëgg nga ragal ko ba pare mu lay tertoo yërëm la, ubbil na la bunt. Yonent bi mu ne ginnaaw 10 fan yërmande yi, 10 jours yi ci digg bi njëggal la. Ki la paree jéggal ba pare di la digal nga ragal ko, ubbil na la bunt. Mu ne waaye 10 fan yu mujj yi itqu minan naar la ak goreel ci safara. Mooy ki ci waroon a dem safara, boo defee effort man Yàlla ma libéré la, gracier daal ci gàttal. Kon nag boo amee chance yu Yàlla yërëm la, am chance yu Yàlla jéggal la, am chance yu Yàlla gracier la, war ngaa profité ci fan yooyu. Te lii la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig: Yàlla daf lay yërëm door laa jéggal, te bu la jéggalee gore nga ci safara. Léegi nag taqwallah boobu mooy ragal Yàlla boobu nga xam ne mooy objectif bi, naka lañ ko mën a fàggoo ci koor? Duñu wax sax yan importance moo nekk ci taqwallah, ndax loolu waxtaan bu yaatu lay doon, ci jéggal la say bàkkaar, ci jox la ay xéwal loo dugg génn ca, ni ko Alxuraan di traité bari na lool. Waaye nan lañ mën a def ba am taqwallah boobu, ak lan mooy taqwallah boobu? Idrissa, buñ na ragal Yàlla dafay uteeg bu ñu waxee ragal keneen. Tey ki ragal nit da koy daw fu mu ko gis, di ko làqatu, di ko nëbbatu, du ñemee wax ak moom. Waaye Yàlla du ragal boobu lañ koy ragal. Yàlla ni ñu koy ragalee mooy moytu ay luwaam, li muy tere bu ko def, ordre yi mu joxe fexeel ba bule ci kenn jiitu, te boo koy def nga defee ko nam la ko digalee. Lii mooy ragal Yàlla: jëf lam la digal ci wax ak ci jëf, bàyyi lam la tere ci wax ak ci jëf. Lii mooy ragal Yàlla.
Soo ko xasee ba am nag, yiw àdduna ak àllaaxira yépp topp na la. Ni ñuy profitoo nag ci weer wi ba am ko mooy ragal Yàlla boobu la koy indi yépp jëf yu baax lay doon. Nañ fexe ba fatt bunti jëf yu bon yi. Suñ ko fattee rek bunti jëf yu baax yi ubbeeku, buñ góorgóorloo am ragal Yàlla. Ndax innal xasanaati yudhibna sayyiaati. Doomu aadama boo gis bu ragalut Yàlla, la ko teree ragal Yàlla bàkkaar la bu nekk ci xolam, mooy ñaawteef yi. Alquran mu ne ñaawteef yi bu ngeen ko bëggee raxas ba mu set, yu rafet yi ñoo koy raxas. Yu rafet yi jiital ca di jàng alquran bis bi lum néew néew ci weeru koor gi, même buy ñaari verse alquran nga man sax jàng ko te teewlu ko, jéem a gëstu dara ci alquran xam ko. Même boo naan bi as ba mu àggal nga door ko mën a boole sax, boo ciy def 10 minutes, boo ci def 30 minutes, defal effort ci bis bi noo def rek nga jàng alquranul karim, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, di tudd Yàlla lu bari, waaye di góorgóorlu ci aide, mooy jël sa alal di ci dimbale néew di doole yi. Ndax ñëpp a ngi oor waaye du ñëpp am luñ dogee. Maanaam am na koo xam ne balaa muy dog rek dana métti ci moom. Nga fexe ba di bàyyi xel loolu, mën nga cee gaaw a fàggoo ragal Yàlla. Waaye dafay ñaaw ci ab jullit lool nga woor lekk ba suur, sa njaboot lekk ba suur, nga ubbi sa frigo wala sa congélateur duy ko ñam ba mu fees dell, te am na ko taxaw ak yow koo xam ne amut lum xëddee wala bu ndog jotee amut lum dogoo. Nga ne danaa am ragal Yàlla, bu ko amee ci naafila yu dul jeex doo am dara, ndax am na yoon bu gën a gaaw boo waroon a jiital doog a ñëw fii. Kon jëlal sa alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla, surtout di jox ñam néew di doole yi ñuy lekk ci koor gi, mooy li gën a gaaw ci jox la ragal Yàlla. Te boo ko ci defee, alal ja nga defoon dana def ci yow ragal Yàlla, te Yàlla nee na dinaa la delloowaat alal ja. Waaye góorgóorlu it ba koor gi bul nangoo yàq temps, li ndaw yi di wax yàqu koor. Boo ko defee rek doo am ci koor ragal Yàlla, dàqu koor. Ndax koor da nga ko war a accepter mu ñëw nga tatafu ko, akolaat ko, mu def ci sa xol bi ragal Yàlla. Soo ko dàqee nan lay defee ci yow ragal Yàlla? Lan mooy dàqu koor? Da ngay gis ci jeunes yi ñu bari ak yenn mag yu xaw a sàggan yi sax, guddi gi yëpp dañ koy passé ci waxtaan, seetaan télé, connecté internet, def loo xam ne amul bopp amul genn. Ba fajar jot ñu lekk ba suur, añaan nañoo sax xaar waxtu wi jot ñu julli door a tëdd. Ña ca xaw a jàmbaar ñooy xaar bu ñu jullee ba sëlma rek tëdd. Waaye la ma bëgg wax mooy bu ñu lekkee ba suur tëdd nañ nelaw, balaa ñuy jugati lal rek 5 heures weesu na, fekk ker gaa ngay sedd. Yow bëccëg yi nga xam ne ci nga waroon a am occasion profité ci am ci la nga war a am, yaa ngi koy tëdd di nelaw. Xam nga noo mel? Waaye ji gaa yëpp xëy dem bureau bi toog, moom mu xëy sàngoo mbàjjam ci néegam, bàyyi ba nit ñi wàcc mu jug jëm bureau. Kan la fay fekk? Ku muy liggéey wala ku ko fay fekk. Kon koor da ngay profité ci bëccëg gi, mais woor bugg a nelaw bëccëg gi yëpp, te kooku mooy ko xaw a tene ki de. Am na koo xam ne xam nga nu muy dàqee koor gi, dem géej di xool lu mu warta xool, di wax lu mu warta wax, léeg-léeg sax mu yegg fa lu yàqu kooram, mbaa dem plage, mbaa dem feneen ak feneen. Koor duñ ko dàq, dañ koy xëcc. Kon occuper sa temps ci bëccëg, waxuñ la bul nelaw, ku sonn noppalul ba dallu, ku sa yaram tàng wala mar sonal la sangul, yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Ndax xaylu la nelaw bëccëg tuuti, loolu ci sunnaab yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Waaye ni ko yenn jeunes yi gisee, woor bugg a nelaw bëccëg gi yëpp pour que bul yëg koor. Léegi nag bu guddi jotee, au lieu que sax bu doon guddi ga da nga koy passé ci tudd Yàlla ak jàng alquran, waaye ci mbiru caaxaan rek nga koy defaat ba mu jeex. Kii 29 jours yi wala 30 jours yi dana ñëw bañ jeex tàkk te du am taqwallah. Ndax lan? Ni mu wooree la warta wooree. Kon li ma bëgg a wax daal ci tënk mooy ni ñuy fàggoo ragal Yàlla mooy jéem a góorgóorlu ci jàng alquran, di déglu waaraatekat yi. Bul ne la ma waxoon daaw lay waxaat ren, déedéet, loolu tappale la. Ndax waaye jay wëy di tëgg ca Bercy wala muy tëgg ca Sorano wala muy tëgg ca Grand Théâtre, la mu woyoon 2004 2005 ba tey jii moom lay woy, te fu mu ootee ñu uyu si ko. Kon kii wax ci diina, aaya ba mu waxoon daaw lay waxaat ren, fàttali la, wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Kon nañ occupé temps wu koor, bañ koo sànq, bañ di yàqu koor, bañ di dàqu koor. Waaye it nañ góorgóorlu ba ci koor gi bu ñu neenal suñuy kàddu ci waxi caaxaan ak jëfi caaxaan, ñuy jàng alquran, di góorgóorlu, di góorgóorlu ci tudd Yàlla, di góorgóorlu ci julli ci Yonent bi, waaye di góorgóorlu ci aide, joxe suñu alal ci yoonu Yàlla, di ko defal néew di doole yi ak taalibe yi. Yonent bi def ni am ngeen occasion. Li tax ragal Yàlla yomb ci koor, mu ne jaamu Yàlla boo def bu doon naafila la, dañ la koy fay tiyaaba ak farata. Maanaam na benn rakkaa naafila boo julli ci weeru koor, dañ la koy fay rakkaa farata bu dul weeru koor. Xoolal occasion boobu. Su fekkee da ngaa def farata nag, yonent bi mu ne dañ koy fay 70 farata. Kon benn rakkaa ab tisbaar bi nga def ci weeru koor day weccee 70 rakkaay tisbaar ci budul koor.
Noonu nag et cetera, dafa joxe rek échantillon bi, waaye boo ko toppee ci sarax, saraxu koor yema ut ak beneen sarax, julli ci yonent bi ci koor ema ut ak beneen, jàng alquran ema ut ak beneen. Looloo tax sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, nee na Jibril musul dañ weeru koor wu jot muy ñëw maak moom ñuy nafar alquran. Li tax ma leen di soññi jàng alquran seen kem tolluwaay kàttan. Nee na balaa koor gi jeex rek ñu jeexal kaamil bi, koor gu ne ñu am benn kaamil. Waaye at bu mujj bi moom bi mu ñëwee góorgóorlu nañ ba nafar nañ kaamil bi ñaari yoon, wàcce nañ kaamil maak Jibril ñaari yoon. Kon nañ góorgóorlu ci xeetu jëf yooyu, du ñu teree liggéey yi, du ñu teree dem ci marché ba, waaye ñu bañ di yàq suñ koor ci loo xam ne amul njëriñ. Loolu li muy jur mooy nga sonn, xiif, mar, ndax koor dépasse day yokk sa alal dem ba pare ragal Yàlla bi nga xam ne moo doon objectifu koor doo ko am. Te la'allakum tattaquun la alquran wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.